Lan lañ def ba tax mënuñoo tranquille? Lan lañ def ba tax ñuy laaj Macky Sall? Comme ñoom dañ leen, ñoom nee nañ dañ doon jàppale Macky Sall, ndeke jàppale wu ñu woon réew, Macky Sall lañ doon jàppale. Mais ci lan lañ doon jàppale Macky Sall?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Pastef section Bergamo, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara. Seen mbokk la, seen xarit Mor Sarr moo leen di nuyu, fekk ci bunt bi suñu sœur Sira Traoré, di ko ziara, di leen jotal nuyoo bi yéen ñëpp. Sira nee na nuyu na leen, ñu ngi leen di ziara, di rafetlu kàddoom yi. Vraiment vocal yi am na solo. Xam naa di ko leeral rek na ngeen baal ma kene vocal boobu du sama bos. Ci suba sax am na ñeneen ñu ma woo di ma laaj ndax man maa ko wax. Wax dëgg Yàlla, ki ko wax sax xamaguma turam. Yàgg naa déglu ay vocalam nag, waaye moom it ay waxam am na solo lool lool lool, surtout li mu andi tey que ne Macky Sall daal, boo koy seet pour nga comprendre ko, moom mooy Macky bu ne weex na ñuul na lay tekki, bu ne ñuul na weex na lay tekki. Waaw, képp ku yaakaar ne di nga toog nga bokk ci candidat yi di xaar élection bii di ñëw, xanaa Macky Sall dem ba kàttanam mënatu ci dara mooy tax mu organiser ko, parce que naru ko. Te ñàkk nar gi nag dafa yàgg, ma ngi koy aj commencé woon ca Adji Sarr. Keroog bu Ousmane Sonko génnee ne dañ maa complot, Macky Sall ay kilifay diine yu bëree bëri laaj nañ ko, mu ne noo ñaari citoyen sénégalais ñoo am problème, man sama yoon nekk ci justice ci ne. Keroog ba tey ci faagaagal Ousmane Sonko la ne. Keroog ba tey mooy bañ a jóge ci Sénégal la ne. Keroog ba tey bi mu demee ba xam ne jóge ci Sénégal muy seet waayam pour mu wutu ko. Keroog ba tey jéem na jéem waayam mënu koo wuutu, mu bëgg a la ba jawaat carte gi. Xel nanguwul moos Macky Sall ne mënuñoo dem élection parce que dafa am candidat yu ñu recalé, ku ci mel ni ak Karim Wade wala soit Rose Wardini, ñoom ñaar nangam nangam. Léegi Macky Sall dafa bëggoon a réparer ñaar yooyu, tax mu ne foog ñu seetaat mbir mi. Ok, ñu ne ko duñ ko seetaat. Léegi mu bëgg a yàqal 19 nit. Waa léegi nan ngay mën a defaralee ñaari nit? Ñu ne la loolu jaru ko, dañ leen a kale, kale nañ leen, nga léegi nga bëgg a yàqal 19. Macky Sall li mu bëgg ba léegi waxu ko, li mu bëgg ba léegi waxu ko. Boo dégloo waxtaanu kerogam bi, waxtaanu boo koy déglu, li nga ciy déggee mooy da ngay wëlbati carte gi rek, yow daal bennal bennal cassette bi rek. Macky Sall nee na dañ koo yàgg a ñaan pour réew mi am jàmm, te muy dëgg, waaye mosu koo nangu. Loolu nga ci jëkk a comprendre. Lan moo tax mu koy nangu tey? Mooy comme man damay dem, loolu jublu ci man damay dem de, mooy da ngeen may baal, amnistie ma, bañ effacé, fàtte sama lépp ak ñi ma àndal, ma doog a dem. Moo tax mu naan bu me du doon fàtte sax, waaye ñu mel ni dara mosu fi am, parce que réew mi moo ko laaj. Waa Macky Sall, réew mi ci yow la ko laaj léegi, waaye bi mu ko laajee ci nit ñi yàgg na de. Ca Covid 19 ak lu ko jiitu woon, amut ku waxut comme ni ñu ko waxee. Kon leer na ne yow kilifa yi ak kilifa yi yëpp la wax ne wax nañ ko ko, te kilifa yi wax nañ ci ak façon buñ ci mën a waxee ak saa yu ren wa baatinan. Kon Macky Sall confirmé na tey que ne Sénégal bëggoon nañ jàmm avant téeméeri nit ñi de, avant ñuy rey junni nit ñi. Waaye booba lan moo nekkoon pexeem? Mooy li mu bëgg nii la bëgg, mooy lan? Toogaat fi troisième mandat. Ñu bañ loolu, mu nekkoon candidat am lay teg Amadou Ba, yóbbu ko France, mu ne mu dugg, nit ñi effacé loolu, mu dal di dikkaat tey ne léegi candidat yi recalé dañ leen di dugalaat. Ñu ne ko du loolu, mu nekkoon 19 yëpp dama koy annulé, di woote waat dialogue. Lan la ñuy doyee Macky Sall ak dialogue? Waaye lu mën a xew, ñun ñi nga xam ne ñooy ay patriotes, ñun ñi nga xam ne Sénégal yi bëgg Sénégal, ñun ñi nga xam ne ay nit lañ ñoo xamante ne jamono bu ne nit ñi moo gën a doon suñu yitte ci suñu bopp, nit ñi moo gën a doon yitte ci suñu bopp. Te loolu mooy ak patriotisme. Kenn ku nekk li la ñor mooy na nit ñi ne ci jàmm. Defe naa loolu moo dugal Ousmane Sonko ci kaso bi, jàmmi nit ñi moo ko téye fa mu nekk. Macky Sall nag ak Ousmane Sonko, boo leen di xool da ngay gis ne ñaari kilifa lañ ñoo xam ne bokkuñ nu ñu yilifee, bokkuñ nu ñu sampee kër, bokkuñu nu ñu juree doom, bokkuñu nu ñu yoree soxna, bokkuñu nu ñu amee njaboot. Macky Sall dafa yor kër gi rek, defe ne moom kàttanam du jeex, taam du jeex, loolu la foogoon. At yim fi yàgg yëpp, tey la gën a soxla. Keroog bu muy dugg ci palais bi, tey la gën a soxla des ci palais bi. Loolu la soccet ba waxoon xorondoom ba, ba nawet wàccee, ñi ñuy wut pepp ak yëpp, xorondom bi roñ di dugal, soccet bi dem ba cooroon ba dara amatul, mu ñëw fëgg xorondom bi ne ko: damaa bëggoon nga saat ma, maanaam nga xontu ma tey, nga dimbale ma ci pepp, parce que aw ma lu ma lekk. Mu ne ko: bi nawet wàccee bi dañuy roñ pepp, foo ne woon? Mu ne ko: sama guitare laay roñ, topp ngént yeeg ceeb di wayaan. Mu ne ko: comme da nga doon woy boobu? Mu ne waaw. Mu ne léegi amut lekk amut. Mu ne waaw. Mu ne ko: feccal. Macky Sall lan moo ko dal? Mooy musul préparé ñi mu àndal pour kenn ci ñoom mën koo remplacer. Loolu tax mu toog ba ci cappaandaw gi, mu jël sàcc comme moom, ñëw ne Sénégal yi kaay leen, kii laa leen di jox. Parce que boobu yàq na Karim Wade, yàq Khalifa Sall, yàq ñu bëree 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 bëri ci ñi nga xam ne yaakaar nañ ne dañ koy remplacer, parce que moom gëmutoon remplaçant. Ousmane Sonko gëm remplaçant, gëm ne moom bëggul dara ci boppam, moom njabootam, tant que benn sénégalais ngi sonn. Gëm ne moom dafa war a taxaw, xam ne sénégalais mooy seen bàyyi, muy defar ay nit comme moom, defar lu mat juróom, juróom benn, ñëpp mu posé leen candidat. Lan mooy problème bi? Problème bi, Ousmane Sonko, ñooñu mu defar dañ ñoo doy comme ni ñu Ousmane Sonko doyee. Moo tax keroog bi mu ne demee leen ci Diomaye Faye, ñëpp bu jëm ci Diomaye, Macky Sall tiit.
Noonu la defarkat di mel, noonu la nit di mel, jur doom yu baax comme moom, noonu la comportement wu leader di mel. Bu wëlbati woon tey joxaat ñu keneen, ñun ñëpp ci jëm, parce que Ousmane Sonko noonu la fabriqué woon këram ci misaal. Waaye lan moo xew? Moom xam na ne Diomaye moo Ousmane Sonko benn la. Léegi nag mu ne kon naa tas gaa yi, mooy lii gaa yi wax ci boobu ba léegi. Macky Sall lan moo ko tax a jóg? Mooy tas ñu. Bépp patriote bu gëm ne Ousmane Sonko dem candidat ñu tas ko ngir Ousmane bokk, yow nag xam sa patriotisme des na, parce que Ousmane mi nga bëggoon mu bokk, moom moo ne la jox ko, jox ko Diomaye. Lan moo tax bu fi kilifa nekkee ba jóge fi, ñu jël beneen kilifa ne ko kii mooy doomam, ak yi jiital taalibe yi, jiital kër gi mu jiital te ñëpp nangul ko ko? Mooy jamono boo xamante ne nit ki day remplacer nit ki, yow pour nga nangu ne bu kooku remplacer ak kilifteef gi mu amoon ci yow ak ndigal gi mu amoon ci yow ak dogal bi mu la doon jox, pour nga nangu ko mooy ki ko remplacer nga koy nangul. Soo ko ko bañalee rek mooy nanguwoo, nanguloo ko ki mu remplacer. Patriotisme yi, patriotes yi, yéen ñëppay boole seen xel, xam ne Macky Sall dara du objectif am lu dul mu xaaj ñu. Ñii ne Diomaye falu, ñii ne Sonkoy falu, ñu nekk ci kanang kanang yi ba mu dagg ñu ci digg bi, di ñu rendi morceau par morceau. Noonu la ñuy jeexale. Te suñu booloo gii ak kenn ku nekk jëmbat sa fulla ci ne man li ma bëgg mooy Sénégalais yëpp ne ci jàmm, même bu dee maa ngi ci musiba tey, Ousmane Sonko ne ci kaso bi ak ni nguur neexee, mu nangu ne moom nar naa jël nguur gi jox ko keneen nawleem, te mu wóor ko ne kooku bu doonee président mooy doon kilifa gi. Waaye loolu la doomu aadama yi mel. Noonu la kilifa yi mel, noonu la leader di mel, waaye noonu la it ku ànd ak leader noonu nga war a mel. Mooy lan? Mooy man sama bopp aw ma sama soxla ci sama bopp. Na nit ñi baaxle, na nit ñi ne ci jàmm, na parti bi dox, na patriotisme am doole. Loolu mooy comportement wu patriote. Kon nañu comporté woo ci noonu. Amuñu benn leader ñun bu dul Ousmane Sonko, waaye Ousmane Sonko jël na leader googu ñu ko joxoon, jox ko Bassirou Diomaye Faye. Macky Sall jaaxle na, bëgg ñoo xaaj, bëgg na ñii nañ dem ci Ousmane, ñii dem ci Bassirou, ñu tasaaroo, lañ doon togg yépp seey. Kon bu ko kenn nangu, amul dara lu mu ñuy expliquer moom Macky Sall. Wax ji mooy li ko démocratie mayoon, ay loi may ko ko. Ba mu commencé ba léegi Macky Sall day du xaar loi yekkal ko añ. Booy rëgal sa cin rek mu tibb ceeb bi teg. Yéen ñi togg xam ngeen li may wax. Keroog ba ñu ne dañuy tas parti bi di Pastef, kuy tas parti boo ko accusé dara ba pare, da ngay bàyyi ñu dem ci siis, ñu woote appel, woote waat, woote waat ba ñu àtte définitivement ne parti bi kat ay la woon, ay terroriste la, li ñu accusé woon yëpp dëgg la, ñu doog koo tas. Waaye daf ne tas naa ko ndax nangam la rek, ministre de l'Intérieur tas ñu. Loolu mooy borom ceeb bi daa sóor ceeram, ceebam jekk yekk gut sax nga gaawul te yekkal sa bopp. Bu fekkee lu ko arrangé la, du xaar nga yekk. Waaye su fekkee lu ko arrangé la, da ngay raxasu ba teg añ bi, taaj nijaay ñëwal, mu naan maa ngi ñëw tey ëllëg suba ngoon. Est-ce que boo xaaral ba ngoon diw ñëw na, surga sàngam dañ ko war a tibbal di ndapp nepp yoo xam ne daanaka moo ko war a yong te ragal ñoo yem. Nag waa ngi taxaw, gënn gaa ngi nii, ŋaaman baa ngi nii, at baa ngi nii. Luy problème bi lan lañ ci war a expliquer lu dul toog rek ñu jongal nag bi dee? Wër-wërloo bii muy def ak ñun amul ci ñun benn njariñ, daf ñuy gën a yàqal. Waaye lu ñu yàqalee xel, tant que ñu ngi booloo mënaluñu dara. Tant que kenn ku ne mu ngi bàyyi xel ne daa war a mel ni moom, dafa war a rendi boppam. Maanaam tey bu fekkoon nit ñi dañoo soxla deret, Sénégal yëpp soxla ko, patriote bu ne da ngaa war a gëm ne sa deret ñi ngay joxe ndax yeneen Sénégal yi mucc. Mais loolu am na ci guerre ba tàyyi. Da ngay gis ñu jàkkaarloog seen ennemi, wax naa ko ci ay nettali, mu wóor leen ne junniy nit ñooy ñëw, ay allemand lañ, français yi 500 nit lañ. Bu ñu leen fekkee dañ leen di jeexal, ñu ne 50 nit yi jéngu leen ko, yéen da ngeen di dee. Ngeen rang, ku ne ci yéen suul boppam ba mu des benn pax, nga génne sa bopp di fetal ak junniy nit ñuy fetal ci yéen, bal yi rot, ngeen di leen fetal, ñu di leen di fetal, ñu defee ne nit ñi bëri nañ parce que rang yi bëri nañ, seen bal yëpp jeex ci ñoom, ci yéen, yéen ñi nga xam 100 bii dee, 500 yegg kër ga préparé waat pour ñëw attaqué waat pour mën a sauver dëkk bi. Noonu la nit di dundee. Am na foo xam ne dañ fay toll, bu bato bi suux, daa war a am ku dugg ci biir dem fexe dindi liy suuxal bato bi wala mu fatt ko te dee ca moom, ñi ci des ci bato bi jàll. Loolu kenn ku ne mën naa ñëw ci yow. Te ku ne gis na Ousmane Faye, Ousmane Sonko, ku ne gis na Bassirou Diomaye Faye, El Malick Ndiaye, et cetera. Ñi ci bëree bëri ci ñoom ñu ngi dugg ci kaso bi nekk ñang, te mënoon nañoo négocier ba génn dem ci seen i soxna te du ko dund ak seen i doom. Waaye bëgg xale yi ci mbedd mi taxawaaloo, ñiy jàll ci géej gi, ñi bëgg a génn Sénégal, màggat yi mënal seen bopp dara, alal ji tasaaroo, loi yi nga xam ne ñu ngi koy jalgati, golo di bay baabun di dundee, benn waay toog fële wax lu ko neex di tasaare xel nit ñi, ki yoru teleem, ki yoru rajoom, ñuy ñam ak ñan yi. Loolu lañ bëgg nit ñi, moo leen jaral dugg ci kaso bi. Loolu nag kenn ku nekk ñu ne koy sentir ci sa bopp te taxaw ci taxaw bu mat sëkk, fas yéene Sénégal baax, loolu rek mooy tax ñu gañe. Waaye booloo, bàyyee déglu waxi Macky Sall. Macky Sall lu muy wax njariñam la, lu muy wax suñu loraange la. Suñu bëggee dégg dëgg, nañ wan suñu doom yi, wan suñu bopp, wan ñëpp ñoo xamante ne bëgg nañ dëgg ànd ak ñun ne kii lu muy wax rek arrangé wuñu. Lu mu leen wax rek bu leen ko def.
Macky Sall lu mu woote suñu musiba la. Ndax lu tax? Mooy moom dafa ne ci musiba ba pare te bëgg cee génne boppam. Tey la Macky Sall yi doog a sant réew mi dafa soxla jàmm. Tey la Macky Sall yi doog a taxaw ne dañ ko koo ñaan. Tey la wax taxaw ne société civile yi, kilifa diine yi, leader politique yi dañ koo ñaan ne comme Sénégal dafa war a nekk ci jàmm te moom dafay war a génn, kon léegi nañ woote. Ban waxtaan la ñuy woote Macky? Gannaaw tey jii suba suba la ñu waroon a commencé pour dem élection. Suba la ñu waroon def élection président, nga tardel ko te naan jàmm. Jàmm mu ngi commencé ci bu dëgg ñëwee nga doxal ko. Nga ñëwee nga doxal ko. Yàlla dafa na yonent bi, maa ngi lay waatal ne du ñu la topp mukk lu dul da nga leen a àtte ci dëgg ci li nga xam ne mooy xew seen diggante, te boo leen àttee ba pare, àtte ba dana jaar yoon ba seen xol sedd ci. Macky Sall problème bi mu am mooy boppam la am ak problème. Nit ku ne nag sa bopp ngay am ak problème. Lan mooy loolu? Mooy boo gisee ñu ne Yàlla day àtte nit ñi te du tooñ kenn, mooy kenn ku ne sa jëf la lay fay. Macky Sall dafa lebal Sénégalais yi te bëggut Sénégalais yi fay ko. Dafa liggéeyal Sénégalais yi te bëggut Sénégalais yi xool lim liggéey. Dafa lor Sénégalais yi te bëggut Sénégalais yi lor ko. Macky Sall daf ñëw nguuru ba nguuram jeex, mu bëgg a continuer ngir suul lim fi jëf, jëf ji bon ji. Loolu mënta ne mu remplaçant, loolu mënta ne. Mu ne nag léegi bisu date bi ñuy remplacer effacé naa ko sax te dootuma jàpp beneen. Lan laa bëgg a wax mooy Macky Sall boppam la am ak problème. Gis ngeen li Ousmane Sonko di wax, bu ko bàyyi démb doy waxoon sax, Macky Sall day da koy attaqué. Macky Sall attaqué wul Ousmane Sonko parce que dafa jub, dafa attaqué Ousmane Sonko parce que ndëng gi mu def la Ousmane wax ne dana ko lijjanti. Waxuma échec gi, Ousmane waxi échec gi waxu ko, parce que loolu wax na ko ba pare. Nii la ñuy def pour réew mi baax, wax na ko. Fiscalité yi ñuy mayee xaalis bi, guur dem bitim réew leb leen xaalis, ñëw defar loo leen benn affaire bu ñàkk solo comme potu chambre ci peuple bi. Xam nga nit xeet bu ne boo leen joxut liñ soxla, li ñu leen jox mook potu chambre yem ci ñoom. Te potu chambre sax ka koy jëfandikoo moom soxla na ko. Xoolal Sénégal ñaata matériel la ñu indil population bi, loo xam ne ña koy soxla matul 2 millions, 3 millions, te lépp lu ci bëri ci capital bi lañ ko def, yeneen boor yi taxaw. Loolu mooy potu chambre ci nit ñi. Nit ñi lekk gi jubluwuñ ci, mbay mi jubluwuñ ci, càmm gi jubluwuñ ci, napp gi jubluwuñ ci, wér gi yaram gi jubluwuñ ci. Ay yu ñàkk solo la ñuy indi, bëgg a def loo xam da nga koy séen. Mais li ma bëgg a wax foofu mooy jëf ji nga xam ne moom la ñu Macky Sall lebal mooy dina yàqal 12 at, di noos noos gi muy noos mu neex ci moom 12 at. Jàmm ji mu nekkoon moo ko ay nit. Xam nga li ko yaa xam mbay laaj mooy maanaam yow boo fi jóg ëllëg ñi nga xam ne ñoom nga ànd ak lu tax ñuy tiit. Waaye yéen mbokki jullit ñi, nga ñëw cim réew doon doomi réew ma di leen liggéeyal 12 at, ngay dem ñuy laaj ndax ñi nga ànd ak ndax mën nañoo tranquille wala déet. Lan lañ def ba tax mënuñoo tranquille? Lan lañ def ba tax ñuy laaj Macky Sall? Comme ñoom dañ leen, ñoom nee nañ dañ doon jàppale Macky Sall, ndeke jàppale wu ñu woon réew, Macky Sall lañ doon jàppale. Mais ci lan lañ doon jàppale Macky Sall? Macky Sall lan la doon def réew mi 12 ans yi? Ci lan la nekkoon? Loolu la Bassirou Diomaye Faye xam, loolu la Ousmane Sonko xam, loolu la patriote yi xam, loolu la sëriñ si xam, loolu la taalibe yi xam, loolu la réew mi yëpp xam. Macky Sall li ko tax a bañ a dem dara lu dul jëfam lay bañ ñu wax ci jëlaf, jëfam lay bañ ñu sulli ko, jëfam lay bañ ñu fay ko ko. Loolu rek mooy nit nag. Kenn ku ne looy jëf na nga bàyyi xel ne ëllëg mën naa am dinañ la ko fay. Waxuma sax mën naa am, jëf dañ koy fay, jëf ju ne dañ koy fay. Kon kuy jëf na nga jëf lu baax, ndax Yàlla nga koy gis ak yonent bi ak jullit ñi. Fi muy mujj mooy da ngay dem bañ bëgg laa fay sa jëf, nga daal di am problème. Ma mujjee ci benn maye bu reelu. Ñaari sàcc lañ jàpp. Kenn ki ñu ne dafa sàcc lan? Masalan doomu limon. Doomu limon lañ la sàcc. Keneen ki sàcc koko. Ki leen jàpp ne léegi ku ne ci yéen lim sàccoon dama koy def ci gannaawam gi rek. Ba borom ki sàccoon limon bi ree. Li tax mooy lu tuuti la jëloon moom. Ñu wax mu ne borom koko bi laay ree, borom koko bi laay ree. Xoolal la mu yenu woon, xoolal la mu yenu woon. Macky Sall bu fekkoon jëf ji baax la def, tey bu fi tolloo ni Yasser Arafat lay mel, tey bu fi tolloo ni Erdogan lay mel. Tey Erdogan buñ ko bëggee coup d'état, tey bu fi tolloo ni yeneen moromi nawlay président yi nekk ci Afrique tey di dund ak moom, ku ci mel ni président bu Rwanda Paul Kagame. Tey bu fekkoon jëf ji baax la doon jëf ak Sénégal yi, tey ay nit dañuy génn di manifester pour bu Macky Sall dem, donte la temps jeex na. Bu boobaa comme da doon jëf te Yàlla tax, te mu doon jëf-jëf ji baax, du bañ a dem. Xam ngeen lu tax du bañ a dem? Mooy day sonn, day bëggit keneen jëf am tuyaaba comme moom, day xamit ne bu fi jógee kenn du sulli ci gannaawam luy jar muy rey boppam ba yàqaay élection doon layee Karim Wade ak Rose Wardini. Du ñoom la doon layee ngir ne ñoom dañoo nar a yàqule, dañoo war a bokk ci candidat yi. Donte la candidat yi bu ñu nekkoon 200 personnes, kenn la Sénégal di jël, Sénégal yi jël dénk ko Sénégal. Kon xam nañ ci rek danañ yàqule ji. Xanaa teel a yàqule ak yéex a yàqule mooy problème bi. Ñu teel a génne ak Sénégal yi génneel la seen bopp mooy problème bi. Mu ne ñaar ñooñu niñ ko defee baaxut, dafa am nju njaaj bëgg a layee ñooñu ngir bañ ñu sulli ji ay morom ëllëg.
Ba ku sa xel guddut da nga naan ay la yoon wax na dëgg nangam nangam. Député yi ànd ak moom dem Assemblée nationale sos seeni fen layee ko ne Karim Wade dañ ko dugalee baaxut, dafa am manipulation bu ci am, bëgg andi loi, ñu ne ko loolu du fi am. Mu xam ne buntu boobu baaxut, mu ne léegi ñëw leen ñu dialogue, ñu yàqal juróom-ñeent yi, ñu yàqal 19 yi. Ndax xel mu xelum nit muy xalaat mu ànd ak xel dina ko d'accord. Sénégal yi rek benn affaire moo de ci ñoom. Ñoom dafa mel ni ku yor oto loo wax ñu gëm ko, ku yor 4x4 ko loo wax ñu wóolu la, ku nekk ci palais. Macky Sall day fen suba ak ngoon, di fen fen yoo xam ne wallahi borom saretu mbaam bu doon fen fen yu toll noonu dañ lay jàpp ak sa mbaam rendi la, parce que sa fen yi dafa bari. Mais Macky Sall comme moom ci palais bi, lu mu fen gaa yi gëm ko, lu mu fen borom alal yi, lu mu fen fenkat yi comme moom, lu mu fen sàcc yi ànd ak moom, lu mu fen nit ñi bon ñi ànd ak moom, lu mu fen naafiq yi ànd ak moom, lu mu fen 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 ñi ko dàq fen ànd ak moom, lu mu fen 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 li ñi fenam yi jëriñ toog ànd ak Macky Sall ci fen yi. Fan la Sénégal jëm? Fen suba, fen ngoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.